Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a saxoo safoo li nga xam ne mooy GCB ak TVSA, ñoo ngi leen di nuyu. Seen émission bu mag bi la dellu seeti na, bi nga xam ne Sénégal yépp koy waxtaane ci actualité yi nga xam ne dinañ koy faral di waxtaane, di ci indi suñu xalaat ak li nga xam ne mooy li boutique solution di jaay. Ñetti médicament wala ñeent yi ci dis ñu ngi ci phase test. Mboolem lu ngeen gisagul ci boutique bi rek ñu ngi koy testé. Yàkkamte wuñu nag, yenn saa ñu jël 2 ba 3 weer nekk ci benn médicament di xool ndax war nañ ko mën a jox askan wi. Loolu yi ca la ñu nekk. Jamono jii nag ñi ngi en face Walfadjri. Lépp luy siti, hémorroïde, góor gu néew kàttan ci wàllu sëy ak jigéen ñi nga xam dañoo soxla cheveux, karaw ak hanche, wala bokk li nga xam ne mooy ay ween ak hanche, mi ngi fi. Lépp lu jëm ci wàllu karaw ñi ngi ci phase test bi, incha allah daañu ci ñëw bu jàppandee. Photo bi ngeen gis muy Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xam ne nee na dinañ dem fële ca ëttu pencum réew ma, daal di fay clamer président Sall muy ca Assemblée nationale. Lu tax? Parce que nee na président Sall dafa wor askan wi, dafa wor am réewam, ginnaaw bi nga xam ne mi ngi lëkkaloog ay nit yoo xam ne dañoo trahir lenn ci opposition bi, sàcc seen ay liste yóbbul ko ko. Gannaaw ba waaja ña ngi ko gis ca palais ba, ñëwoon nañ ci fanee doon leen ko wax, danañ ci ñëw ci ab jàngat ci kalaame googu fan la war a mën a mujj. Mansour Faye mi nga xam ne dafa mel ni day defanteeg ñi nga xam ne ñooy transporteurs yi, ginnaaw bi ñu ko waxee ni ko pour ñu toog ak yow du yomb, faw ñi seq mbir yi toog ñu mën a toog waxtaan. Mansour amul lenn lu muy wax lu dul daal ku mën a grève nga grève, ku mënta grève nga xam foo jëm, waaye ñi nga xam ne pare nañ pour liggéey daañu leen aar ba kenn ku leen yàqal, takk der yi daañu ko jëflante ak yow. Leneen li ci des mooy patriote bu mag ba woon muy Alaaji Sidy Lamine Niass, daañu ñëw ci moom incha allah, lañ lan ko mën a jàngal, luñ mën a wan Sénégalais yi ci moom. Ki toog suñu wet muy Alaaji Sandiogou Mbengue, dund naag moom atu yàgg lool bi muy dund. Lan lañ mën a jàngal ndaw yi ñëw ci jëmm jooju noonu ci bis bi ñu koy fàttaliku, incha allah daan ci ñëw. Xaritu Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ca Touba, di xarit Sëriñ Daari Alaaji, maa ngi leen nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay, di am mbégte ak kontaante ci yow. Di nuyu bu baax sénégalais yi nga xamante ni bi ñu ngi ñuy teewlu nekk ci biir réew ak bitim réew. Fu waay mën a nekk, ñu ngi am ci ñëpp mbégte ak kontaante. Di nuyu, di ziar xalifa général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, sëñ Muntaxa. Waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëriñ Siidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Ñu koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Ak kilifa diine yi ci biir réew bi yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di am mbégte ci ñi nga xamante ni bi ñi ngi taamu boutique bi nga xamante ni moom la ñuy wax boutique solution. Bay ñëw di fi wut si lu ñu saafara seen jàngoro. Yal na leen ko sunu borom may.
Amiin yaa rabbi.
Mbégte ak bànneex la ñuy am saa suñ leen di déggaat ci cant ak ngërëm yi jóge ci ñoom di ñëw ci ñun. Loolu vraiment di doon loo xamante ni bi lu sedd xol la. Defe naa ni maa ngi la doon wax rek ca rajo ba di la wax ne la am na koo xam ne nee na dafa hémorroïde ba tolloon ci ñu war koo opérer, mu ragal opération. Waaye ginnaaw bi mu ragalee opération, ci la dégg sunu publicité. Mu ne taxawal, comme que yàggoon naa làmb ñeneen daal, mbir ya du dox, taxawal nag mu ñëw nag, dégg nga, daal di ñuy jéem a làmb. Ba mu ñëwee nee na alhamdulillahi rabbil alamin, gis na ci tan bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom saafara lépp.
Amiin yaa rabbi.
Loolu nag ñu ci jot à chaque fois ay nit ñuy woote ci bitti tamit aussi tamit di ñu wax yoo xamante bi kii. Sànq rek yaa ngi may dégluloo benn audio boo xamante ni bii ci benn waay boo xamante ni bii tamit ca kàttan nga la jëloon di wax na nga xamante ni bii noonu la ci yëgee, kam ci ñamal ne ko kii kat dootuma ko bàyyi. Loolu yëpp vraiment di loo xamante ni bii lu am solo la. Ñuy sant nag di gërëm ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo ñuy jox garab yi. Di leen ñaanal bu baax a baax, di leen wax tamit fi ñu ko téye foofu la, bu ñu deltu ginnaaw mukk, parce que sénégalais yi ñu ngi gis seen bopp ci garab yi. Waaye di nuyu tamit ñi nga xam ni ñoom la ñuy liggéeyandool, ñu jokkoo ak ñun depuis bitim réew, ca mel ni Ibrahima nekk foofa ca Italie. Ibrahima Ndiaye di sa buur.
Kan?
Di waaw, Ibrahima.
Ibrahima buuru kan la?
Waaw, nga xam ni ma nga ca Italie. Waaw, ak nga xam ni moom la ñuy wax Soxna Ummi, bi nga xamante ni bii moom tamit ma nga fa. Ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Marianne nekk ca France. Ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Basirou Samb mi nga xamante ni bii moom tamit ma nga ca. Ak ka nga xam ne mooy Wilaan, ak tamit Yaya Bangoura. Ak tamit ki nga xam ne moom la ñuy wax Soxna Nabu. Nga xamante ni bii ma nga ca États-Unis. Ak ca ka nga xam ni moom la ñuy wax Pape Gay, moom it nga xamante ni bi ñoom ñëpp vraiment ñi ngi ànd ak Boutique Solution di liggéey liggéey bu am solo. Vraiment loolu daal am na solo.
Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue ci nuyoo bu am solo boobule. Xam naa yaa ngi may tooñ naan ma Ibrahima Ndiaye, waaye Jóob la wax dëgg Yàlla, foofu la ca Italie, moo fa nekkal Boutique Solution ak sa soxna Ummi. Dinañ ñëw léegi joxaale leen numéro am. Jóoba juba, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la yiw. Jërëjëf Alaaji. Balaa loolu ñuy wax ni képp kuy faj li nga xam ni moom mooy góor gu néew kàttan ba mu wér, boutique bi mi ngi lay tàllal loxo. Waxtu wi nag am na bu ñu ci yore, waaye bëgguñu koo joxe. Bëgguñu koo joxe ndax ñi ngi ci test. Koo xam ne ñëw na ba fii, ginnaaw bi mu déggee ñu wax loolu, moom takku na taxaw, am fitam, takk fitam, ñëw ni mën naa koo faj. Ñu ne ko mën nga koo faj, mu ni waaw, mu jox ñu lim ñuy jox, am na ñuñ ko jox. Ñi ngi xool karaw bi muy cheveux bi, moom itam ñi ngi ci test bi ak yeneen ak yeneen. Waaye daal bii ñu yor nii du faj, waaye daal ku ko jël waa ak jabet. Waaw, moom it ñu ngi ci test bi. Waaye bii ñu yor moom, ku ko jël muy kàttan bi moom, da nga sëy ba yëg ni am nga doole joo amul woon. Bu dee siti bi noonu, bu dee hémorroïde bi noonu. Kon macha Allah, yéen ñi nga xam ni yéen a jàppante Boutique Solution. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo bëgg a jëflante boutique bi te bëgg a jaar ci numéro Alaaji wax ak moom directement, dama leen di jox fixe bi nga xam ne joxoon naa leen ko, di ngeen jot ki nga xam ne moom lañ fa teg, muy 33 868 89 18, 33 868 89 18. Yéen ñi nekk bitim réew ak sax ci biir réew mi, bu ngeen bëggee jokkoo ak Alaaji, bu ngeen ci jaaree dinañ leen jox naka ngeen defee jokkoo ak Alaaji. Su fekkee da ngeen a bëgg a amanteeg moom rendez-vous itamit, bu ngeen ci jaaree loolu yi dana mën a nekk. Alaaji, transporteur yi nga xam ni daanaka ni 3 fan yi Sénégal, Dakar yëg na ko ci wàllu dem ak dikk ba boo xoolee Dakar sànq ñi yaa ngi koy wax, boo jaaree ci mbedd yi daf lay saf mbeddi Touba yi ci saret yu bari. Ña daawul yéeg ay moto ña ngay yéeg ay moto, ña daawul dugg sareet te naan sax Touba moom dëkku sareet la, léegi ndeke yoo bañ daan wax loolu, ndeke yoo oto yaa doon daw rek. Nan nga gisee kàddu nag Mansour Faye yi nga xam ne bi transporteur yi pare pour xëy na solution am, Mansour wala leen dalal ci geneen am anam, mais ni mu leen tontoo daal def mel ni moo tax bras de fer baa ngi continuer?
Waa jërëjëf, gis nga son bu.
Alaaji.
Bi ma déggee Mansour Faye mu wax démb, damaa rus.
Rus.
Waaw. Parce que li tax ma rus mooy dama ne ndeysaan Mansour Faye gàccaal na ki ko fa teg. Waaw.
D'accord.
Parce que ni mu ko gàccaalee mooy buñ la tegee ci bërëb, nga doon kilifa ay nit.
Waaw.
Nit ñooñu doon riir ngir wutal si la. Dem ba bëggatuñoo dajeek yow, te fu ñu leen tuddalee sa tur ñu ne ca mbay. Loolu day wane ni fayir na mission bi nga xam ne moom lañ ko joxoon.
Échec la daal.
Mansour Faye dafa échec.
D'accord.
Parce que le fait que mu dem toog, xaar leen, woolu leen, ñëwuñu. Mu bëgg a wax sénégalais yépp daal di tuumaal ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy transporteurs yi, ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy syndicalistes yi ak yooyu, daal ne ñoom bu dee yittey sénégalais leen ñor, nañ ñëw toog ak man waxtaan parce que maay seen kilifa. Boo demee ba yëg parce que maay seen kilifa, dafa dem ba nekkatut seen kilifa, mu sentir ni nekkatut seen kilifa. Mu sentir ni ñii defatuñ ko kilifa. Te loolu du ci ñi grève, mais ci moom la.
Ah, lu tax?
Waaw, ni mu nekkee ci moom son yi bu mooy daf leen a yàgg a wax lu mu defut.
D'accord.
Ba ñee tamit am fullaak fayda seen bopp. Daal ne comme que kii kat yàgg nañoo wax lu mu defut, ñu nit dañuy am fullaay fayda, dootuñu toog ak moom.
D'accord.
Daal dee wax ne ñoom seen grève bi ñuy grève duut rek benn nit.
Waaw.
Benn ministère la soxal, déedéet. Waaye dafa am ministère yu mu soxal yu bari yoo xamante ne bi moom bu signé it, ginnaaw moom li mu ngar daajoo moom, munu caa wax lu mu def.
Waaw.
Mastamaan nag muy signé ci turu ministre de l'intérieur, wala muy tourné ci turu ministre des finances, wala muy signé ci turu ministre des collectivités locales. Te loolu yëpp dafa laal li nga xamante ni bii moom mooy point yi. Douane sonal gi mu leen sonal. Police sonal gi mu leen sonal.
Waaw.
Ak tamit ñi nga xam ne bii ñooy saboog yooyu sonal bi ñu leen sonal. Yooyu yëpp Ñu bëgg a taxaw nag ngir lijjanti ko, comme que Mansour Faye moom li ñu ko jox mënu koo lijjanti. Waxuma laak nag leneen li.
D'accord.
Loolu moo tax ñii doxalee niñ doxalee te ñi def nañ lu am solo son bi. Gis nga àddina bi.
Muy ñeen transporteur.
Muy waa transporteur yi. Dañu wane ni mbooloo mooy doole.
Waaw.
Parce que lii ñu am yëpp, ñoom ñëpp mosuñoo ànd de.
Déedéet.
Mais lii dañoo taxaw ñoom ñëpp xam ni ñoo bokk benn bëgg-bëgg. Ñoo bokk benn gis-gis. Te bu ñu àndandoowut xeex ko, nguur gi nappaaje leen.
D'accord.
Te waruñoo nangu ñu leen di tasaare, ñii di jaar ne, ñii di jaar ne, ñoom ñëpp ñu boole seen bopp àndandoo di xeex. Lii nag njàngat la pour képp koo xamante ni ki ëllëg bëgg nga xeex. Bul nangu ñu diviser leen.
D'accord. Léegi foofu Alaaji, nga baal ma, dafa am sew-sew bu ndaw bu ci am te gars yi bàyyiwuñ ko xel. Dafa am mbokk mu may àndal, du ma tudd turam. Dañuy def bu ñu àndee rond-point bu ñu jaar, mu ñu xoolal policiers yi, ñi ngi mel ni yëguñu li xew, te pourtant li xew lépp ñoo ko waral, parce que ñoo ne ci tali bi di laaj nit ñi ay kii ba chauffeur yi mer gedd grève, waaye ñoom ñëpp dafa mel ni dañoo rusuñu, ñu ngi fi def lu leen neex. Léegi dégg gu ma ku ni njiitu police wala gendarmerie wala ñoom àdduwuñ ci policiers yi, lu ci seen yoon?
Waaw, xam nga li ñuy naqarlu.
Waaw.
Bokk na ci police ak gendarmerie ni nga xamante ni bi noonu lañ nekk ak chauffeur si ci mbedd mi. Loolu bokk na ci li nga xamante ni bi chauffeur si dañ koy naqarlu. Jàpp yu du dakk, foo tourné ñu ne la për daal lay tourné, laaj la lii, laaj la lee. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ñuy naqarlu. Waaw, donc policiers yi nga xamante ni bi moom la bokk boobu di wax. Ne la li xew yëpp ñoom la. Je sais que di boo yëg nañ ko. Parce que boo leen gisee ci kii bi rek ni ñuy taxawee, taxawaay bi ñuy taxaw.
Nee dafa mel ni dañoo am gàcce daal.
Waaw, da ngay yëg ni ñii moom, coono bi askan wi di daj, day mel ni ñoom ñoo leen ko teg. Waaw.
Waaw, dëgg la.
Donc loolu moom wax dëgg fa Yàlla feeñ na. Di nga gis policiers yi, leer na ma ne am na ñoo xam ne bu ñu sañoon.
Macha Allah.
Boo doo mën a xam parce que dañ leen a jox ay ordre pour ñu dem. Mais am na ñoo xam ne bu ñu sañoon jamono jii moom duñ taxaw ci rond-point, duñ taxaw ci mbedd.
Wallaay dëgg la.
Parce que ku leen romb ne xool leen ña nga.
Wallaay wallaay.
Ñii li xew yépp ñoom la.
Laajab xaalis.
Askan wi coono gi, ñi yéeg sareet. Sareet yi di kër di gundaandaat. Ñoo ñëpp dinañ ne sa policier bii moo ñu ko teg wala gendarme bii moo ñu ko teg.
Te def mel Sareet yi ñoom.
Waaw.
Sareet yi moom pëcc xoo lañ indi ci dëkk bi, ñu baal ma.
Ba pëcc
Parce que des fois ñu
Fu leen neex la ñuy jaar, amuñu sens interdit, amuñu sens kii, xamuñu wëndeel rond point.
Amul permis, amul visite technique, amul ni nga droité baaxul.
amuñu permis seen Waaw, du droité baaxul, droit de stationnement, fu leen neex taxaw, nu leen neex taxawee, fu leen neex droité.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf Alaaji, am na solo. Mbokk yi, ngeen bàyyi ko xel, lii lépp Boutique Solution moo leen koy may, muy waxtaan wi la. Boutique Solution ñetti médicament lay jaay, muy hémorroïde, cité ak kattan. Mi ngi fii en face Fajri. Bala ngaa ñëw nga woote ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi. Bala ñoo ñëw ci Alaaji Sidy Lamine Niass, Ousmane Sonko de dafa mel ni yëkkatiwaat na kàddu yu doy waar teg ko ci président Sall bi yoon nag. Nee na haute cour de la justice la jëm pour daal li nga xam ni moom mooy lii président Sall waree réew mi ñu lijjanti ko, ba sax mi ngi wax ni war nañoo def pétition boo xam ni dafa bëgg ay quelques signatures pour lii la mën a jàll. Ndax waa ji nga xam ne sàccoon na mandataire opposition bi, sàccoon li si dem yóbbu ko, ñu jékki-jékki gis ko pale ci wetu président Sall muy photo wu. Bi nga gisee photo beeg ak rumeur yi dox ci dëkk bi yëpp, nan nga jàngatee mbiri ak Ousmane Sonko kàddoom yi?
Waa, xam nga, wax dëgg fa Yàlla, dafa jaaduwut ki nga xam ni mooy président de la République bi ñu ne dañu ko fal, daal ne fal nañ ko nangam pour cent, di nangu di toog ak ab sàcc.
Waaw, te waa ji moom sàcc la.
Parce que président, li ci doy waar mooy bis bi muy toog ak moom, bis boobu ma nga dem tamit ci même jour bi dem toogi ji ak ñi nga xam ni ñoom ñooy càmm yi.
Waaw.
Càmm yi liñ ko doon wax mooy ñiy sàcc jur. Di naqarlu sàcc jur gi, moo tax may ragal ni sàcc jur gi boo deful ndànk du régler. Ndekete diggante boobu moom président moom mi ngi jóge toog ak koo xam ne moom sàcc na ay bulletins yi jàmbur ba tax mënuñoo loolu, toog ak moom ba jóg dem fële ne day xeex sàcc jur. Te càcc gi nga xam ni moom la waa jiy def, defe naa ni kuy xeex sàcc jur nga xamante ni bi lu wér la ci yow, doo nangoo toog ak sàcc. Waaye Waaw, donc Warta tooga ku mel nii.
recevoir sàcc. pare dem di wëri sàcc. Dëgg la.
Loolu defe naa ni Lu xeebu la quoi ci moom, parce que tamit président ëpp na foofu. War na ëppale boppam loolu. Parce que loolu dafa tuuti. Te am na niveau boo xam ne bii sénégalais yi yóbbu nañ ko fa, am na fu ko sénégalais yi teg. Parce que li mu yor tey, dafa am lu muy incarné loo xamante ni bi tey lu koy gàccaal dañuy laal ñun ñi nga xamante ni bii dañu ne majorité sénégalais yi ñoo ko fa teg. Kon dafa mel ni am na yoo xam ne balaa mu koy jël yenn dogal yi di toog ak ñenn ñi, war na xool li muy def bu baax. Buñ jógee ci loolu nag, li nga xamante ni bii mooy li ñoom Ousmane Sonko wax ngir fas yéenee taxaw yóbbu ko ci yoon. Loolu seen cër la.
Waaw.
Yoon àtte tamit mbir mi. Cëru yoon la. Léegi nag ñoom Ousmane Sonko dañuy def li leen war.
Waaw.
Muy dem yóbbu mbir mi ci yoon. Ñu def li ñu war a def. Bu ñu defee li ñu war a def nag, ndax yoon dana def lu mu war a def wala du def lu mu war a def, yoon la ñuy déglu, kooku affaire yoon la.
D'accord.
Bu fekkee ne defut la mu war a def, nit ñi tamit constaté ne ah, yoon de yóbbu nañ ci mbir yi waaye defut li mu war a def. Waaye buñ toogee ñoom defuñu dara, defuñu tus, xëy xëy ne yoon defut liggéey bi, yoon ne waa mais man kan moom fi indil mbir? Man kat kenn indilu ma dara. Moo tax pareen saa yi doomu aadama defal li nga war a def rek. Boo defee li nga war a def nag, leneen la cay topp. Wallaahu taala alam, Yàlla leneen la cay topp moom. Bàyyil ak sunu borom te xam ne daal yow def nga li nga war a def. Voilà, defal li nga war a def rek. Mi ngi mel ni tey nga xëy yor sab dépense, ne bu kii bu ma ko joxee du togg, du ma ko jox. Boo ko joxut rek defoo li nga war a def.
D'accord.
Tegal tegal. Parce que bu fekkee ne yaa ak sa soxna tamit am ngeen problème, teg jox ko dépense.
Waaw.
Bu toggut, yow def nga la nga war a def. Mooy jox nga ko dépense. Waaye bu fekkee ne da ngeen a xuloo, yow joxoo ko dépense. Bu xëyee toggut, bu ñu waxee mu ne moo ma joxut dépense. Nga ne xamoon naa ni bu ma ko joxut, bu ma ko joxee du togg.
Waaw.
Parce que noonu la mel. Ñu ne la ndax joxoon nga ko ba xam ko, nga ne non, joxuma ko parce que dama ko xam. Ñu ne la déet, defoo la nga war a def.
Waaw.
Li am solo mooy defal li nga war a def.
D'accord. Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi yéen a ngi ci boutique solution mi nga xam ne moo leen di gunge ci waxtaan yi yëpp ngeen di gis. Alaaji, dafa am léegi loo xam ne message bu ma jot sànq nii, il faut ma laaj la ci, parce que dafa am sew-sew bu Sénégal yi bàyyiwul xel. Mbër yi war a dajeeg waa ji muy président Sall. Est-ce que Sénégalais yi bàyyi nañ xel ni kenn ku ci nekk sa dossier mi ngi ci yoon? Khalifa, à tout moment mën nañ ñu ko kaay wuyu président. Barthélémy Dias yóbbu nañ ko mars boobu, moment boobu noonu moo xam mu gañe ak gañewut, te wax nga ci keroog ci rajo bi lu am solo ni dafa mel ni ñoom lay campagnal ci bu gañee ak bu gañewul. Loolu di nga ci dikk. Ousmane Sonko dossier mi ngi ci yoon, à tout moment mën nañ ñu ko kaay wuyu buur. Sëñ Moustapha moo fi des ci opposition bi koo xam ne tey mbërëm légalement mën naa dem. Ndax jàppoon ni waa ji dana dem ak gaa yi élection? Ndax ku ci nekk sa dossier ngi yoon di xaar.
Waa, xam nga tey.
Waaw.
Defe naa ni am na mébét yoo xam ne bii tey bu doon seen niñ koy xalaatee.
Waaw.
Liñ naan pexe di yàqoo cim xel. Boo tëralee sam pexe ba pare, dafa des nag leneen loo xamante ni bii nag mooy li nga moom ak li réew mi moom. Defe naa ni toll nañ benn période boo xamante ni bii am na loo xamante ni bii bëggoon nañ ko. Waaye defe naa ni askan wi ñoo génn ne lii du ne. Te loolu tamit ba tey ñi ngi koy sóor ci seeni mbir. Tey Ousmane Sonko discours yi muy amee.
Waaw.
Nekkul discours yu leen neex. Waaye dañ cee mënut dara. Te loolu nag baaxut ci am réew. Parce que tey te loolu lépp li ko indi mooy parensaay jalgati mooy dem ba indi leneen. Mel ni nit ki dafa nekk au-dessus des lois, maanaam nekk ci kaw loi yi, lu ko neex def. C'est parce que loolu bu amee rek ñu mën a tolérer loolu ci réew mi rek, maanaam kon yoon mi ngi doxee neneen nu dut yoon. Parce que yoon bu doxee noo xamante ni bi askan wi gisatuñ ci seen bopp rek, yoon day mujj wëlbatiku am neneen noo xamante ni bii tamit askan wi day mujj jël yoon googu moom di doxal yoonu boppam. Parce que doxal yoonu boppam moo tax Ousmane Sonko yeggut.
Waaw.
Doxal yoonu boppam moo tax ñu ne lii du am. Moo tax yoon taxaw di xaar nag yoonu askan wi nga xamante ni li nga xam ne mooy askan wi, yoon wi nga xamante ni moom lañ yor. Ndaxam nan lay doxalee. Fi mu toll nii dañu boo gisee ñuy tendeefal ni yëpp dañ naan waa ji bu ñu ko waatee nu yëf yi di demee.
D'accord.
Lan mooy xew?
Donc ñoom contrôler tuñ yoon.
Waaw, mais ñi ma la fi limal kenn légalu ci. Bu leen neexee à tout moment mën nañ bàyyi ba ni suba la élection yi.
Waa ci seen ci bëtu ñan?
Ci bëtu ñoom ñi yore.
Ñoom ñu yore lan?
Ñoom ñi yore nguur gi.
Ñoom ñu yore nguur gi.
Waaw.
Waaw, ñoom ñu yore
Bu leen neexee tey mën nañ bàyyi ba ne élection yi semaine moo ci des, ñu woo leen ci yoon.
Waaw, ñu
di leen kaay leen ñu xoolaat suñu dossier bi ñu waroon waxtaan.
Bu boobaa nag dafa am beneen yoon buy taxaw ci kaw yoon woowu.
Muy yoon wan?
Yoon wi nga xamante ni bi mooy askan wi, yoon wi ñuy rëddal seen bopp.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Xam nga léegi dafa am yoon woo xam ne askan wi ko rëddal seen bopp.
Waaw, parce que déggoon naa président Sall mu ni woon askan wi jëlaat nañ seen li ñu moom.
Waaw.
Ci jamonoy Wàdd. Bi ñu demee dem ak moom ci bras de fer, ñu gañe Wàdd, nee na askan wi jëlaat nañ li ñu moom.
Waaw.
Muy seen cër.
Askan day jekki-jekki jël lim moom.
D'accord.
Te askan wi bu jëlee lim moom nag, bu boobaa beneen problème am na. Moo tax yoon moom sooy bu muy ku nekk ci kaw ak ku nekk ci suuf, ñëpp dañoo am pour fexe yoon di nekk yoon. Parce que bés dana jot nga soxla yoon boobu dëgg.
Waaw.
Mais ñu ne la yow li nga nekk du yoon.
Di yoon.
Te fekk ne peut-être sax yow mën nga ne ci yoon, mais gëmatuñ la.
Macha Allah.
Loolu mooy li nga xamante ni bi tey moo dal sunu réew mi.
Macha Allah.
La plupart da ngay gis ay nit ñu ñu àtte ba pare ñu wër ci rajo yi di ko régler problème bi ci ay rajo, ci ay journal, porte presse et cetera. Daal ne wéy dañ ma teg toor te nekkuma ci kii. Bu fekkoon ne dañ nekk ci état de droit dëggantaan, nga xam ni kenn mënut a ëpp sa morom doole di jaay ko ko. Bu boobaa tey Ousmane Sonko bu ñëwee ko ñëwul wuy, day wuy ji.
Waaw, dëgg la.
Nit ñi sax dañ jut génn parce que dañuy xam ne lépp a ngi tegu ci siraatal mustaqim. Mais buñ gisee ay affaire yu labaj gu ciy def, problème day am. Loolu mooy problème bi.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue ci loolu le. Mbokk yi, lii le boutique solution moo leen koy may. Alaaji, ñu ñëw nag ci ki nga xam ne mooy Alaaji Sidy Lamine Niass. Xam nga yenn saa yi nit dina am patron gëm ko. Yenn saa yi nit dina am patron gëm ko ndax salaire bi muy am ci moom. Wala ngir ni xëy na peut-être bu ceebam nii ne ci moom la. Mais ma def jàngat yu bëri, ñu Sénégal yu bëri remarqué ko itamit ni man su ma ko sañee wax, defe naa benn idole nga am ci milieu audiovisuel wala boog sax ci wàllu réew mi, muy Sidy Lamine. Wala bu fekkee du sa idole it, koo gëm la. Ci anam yu baree bari dañ koy gis nga di ko doxee, di ko waxee. Ba bi ñu ñëwee fii nii ci solution, gis naa ni sa bureau da nga jël Alaaji Sidy Lamine def ko ci sa biir bureau. Ginnaaw photo sëñ Sidi, Sidy Lamine laa fa gis. Mu mel ni ba léegi Sidi dafa am noo ko gëmee woon. Te ku la fréquenté itamit xam ni am na ay doxin wooy doxee woo xam ni doo gëm cuune. Di nga ci ñëw sa digganteeg Sidi, mais après nga ñëwal ñu ci Sidy Lamine dëgg-dëgg, lan moo nekkoon secret Alaaji ba neexul détourné, fi mu gëw a jëmoon la jëm, ak loo bari bari doole lim la war a wax da la koy wax, bu paree tegewaat fi mu tege woon.
Macha Allah, Sidy Lamine, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Mu nekk nit koo xamante ni sénégalais yi yax nañoo xam mooy kan. Je pense que loolu bokk na ci li tax sax ñu ci bari jariñu wuñ ci ay kàddu yum daan yëkkati. Parce que man toog naa ba tàyyi ñu màndarga ma ne ma taalibe Sidy Lamine nga. Parce que lu ci bari, wax dëgg fa Yàlla, damay bokk ak moom gis-gis ci yu baree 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 bari yoo xamante ni bi la muy wax. Damay bokk ak moom ay position yu baree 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 bari. Léeg-léeg sax mu wax loo xam ni pareen saay mën naa bañ a comprendre, peut-être mu wax niveau boo xam ni yegguma fa. Wala mu toll fenn ci niveau d'information boo xamante ni bi yegguma fa. Mais ci kanam damay jekki-jekki mbir yi leeraat ci man, ma ne ah kon si lim doon wax ndekete lii la.
D'accord.
Loolu dal na ma lu baree bari ci moom. Mais mun ba noppi nag mu nekk nag ci dimension boobu ba pare wëlbatiku buy wax ak yow aussi tamit di bàyyi xel li nga xamante ni bii moom nga koy wax. Ba dem ba mel ni da lay aussi tamit gëm loola sa bopp, gëm loola yow yaay kan. Xam nga si Lamine am na yu bari yoo xamante ni bii tey daan nañu ko jommale ñun ñëpp. Peut-être ci ay jamono nit ñi sax dañ mën na mënoon nañ ko interpréter ne Sidi est-ce que du daf ñoo yéene wut wala daf ñoo kii wut, fekk ne mi ngi lay defaral sa ëllëg. Parce que am na taxawaay ñàkk fayda goo xamante ni kii boo ko amee vers ñi nga xam ne ñooy politiciens yi, am benn comportement bi ñu lay jox yenn xaalis yeeg di la defal yenn yi, nga topp facilité boobu, fekk ñi ngi lay utiliser di la use, te fekk ne yow soxlawuñu la lu dul lekk ci jamono ji nga nekk nii ak li nga am. Yu bari da ko doon dawloo ñi nga xamante ni ñooy nit ñi. Maanaam Sidi nekkul rek patron, mais dal doon defar. Maanaam dafa mel ni nekkul ku lay jël rek di la fay. Jàpp naa ni boo demee ba toog nga xoolaat li nga xamante ni bi jàng nga ko ci moom, dama naan mais est-ce que du sax ñun dañ ko waroon na toog di ko fay.
Di ko fay
ñuy jàngal Lan mooy àddina ak naka ak naka lañ war a doxalee ci àdduna. Loolu mooy li nga xamante mooy li nga wax noonu, lu wér la. Sidy Lamine sama dama ko def idole.
D'accord.
Di ko copier ci lu bari. Parce que lu tax li Bamba Ndiaye waxoon. Bamba Ndiaye, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram moom Daf ne Sidi njàccaar la.
Amiin yaa rabbi.
Maanaam dafa xam li xew.
Waaw.
Dafa xam li xew, waxuma la ci niveau yu bari. Boo demee fa gën a kawe, foo demee fa ci gën a suufee. Ba yenn yi nga xamante ni bi jàpp nga ni sax Sidi xamu ko. Mais da nga ciy dugg ak moom, mu wan la ni njàccaar la, dafa xam li xew ci dëkk bi.
D'accord.
Comprendre nga? Te ba noppi nag mën la wax yow ki nga doon. Jox la cër bi nga xamante ni moom nga nekk ci li nga xamante ni bi mooy comédie bi nga xamante ni man moom laay def. Mu wan ma ne ma da ngay waxee foo xam ni. Sidi bu mujj wax mës na ma ko ne ma da ngay waxee foo xam ni ñii ñu jiite sax duñu fa waxee. Comprendre nga?
Dëgg la.
Maanaam dafa la doon gëmloo loo xam ne dama naan waaw, si lu muy wax ni lan lay wax ni.
Léegi nga gëm ni nag léegi.
Maanaam da lay gëmloo loo xam da lay gëmloo sa bopp.
D'accord.
Wala ne la teyit xam nga moo tax pareen saay gis nga ñi jàng kii ak ñi nga xamante ni bi kii, parce que day nangu ne diw sunu borom da ko may. Moom day toog ba ca dara wax ne la Yàlla may, Yàlla day maye. Te dafa am yoo xamante ni bi sunu borom may na la ko. Bi ma ko njëkkee wax ndawa dafa ree ne ma dimbali ma. Ma ne ko Sidy nee na ma. Ne ma yow ba ne ma ne ko yow ndawa yow xamul Sidy nee na ma Yàlla sunu borom dafa ma may loo xam mu ne ma dimbali ma lu la Yàlla may.
Ndeysaan, pour moom boobu reeloo nit ñi rek la la Yàlla may.
Ndeysaan, waaw, pour moo comprendre.
Ndeysaan.
C'est que loolu vraiment dafa nekk loo xamante ni bi lu am solo la ci ki nga xamante ni kii mooy nit ki.
Mooy nit ki.
Moo tax la plupart am na ñu bari ñoo xamante ni bii dañu dox ni waa ça, mais yow vraiment yow looy def Walfadjri, nga xam ne mën nga dem fii, mën nga def lii, mën nga def lii, comprendre nga? Te xamuñu ni man jàpp naa ni ki ma nekk li may root ci moom moo ëpp junni yoon alal joo xamante ni bii da nga koy am. Xam nga nit ñi duñu gis parfois lu dul rek xaalis. Te àddina am na yu bari yoo xamante ni bii du xaalis. Si di dafa ma njëkk jàngal benn affaire bi mu nee ma luy xaalis, mu ne l'argent c'est des idées. Nit ki na am ay idées. Mu ne mais bi mu ne bi muy ñëw di taxawal Walfadjri, wax ju am solo la. Mu ne bi mu ñëwee dem bëgg a taxawal Walfadjri, gars yi ne ko waaw Walfadjri waaw lii lépp kii, mais léegi ana xaalis bi? Mu ne bon, j'ai les idées. Gars yi ne ko idée.
Ndeysaan.
Idée daa doy.
Ndeysaan, amul xaalis mais am na ay idée.
Waaw, am na ay idée. Idée boobu mooy li nga xamante ni bi mooy li mu gëm. Mais nit ñi nag dañuy dajale xaalis ba pare ne léegi nag ñu ngi investir. Moo tax genn wàll gépp dañuy daanu. Xoolal ñu bari ñi nga xamante ni taxawal nañ alal ci réew mi. Taxawaluñ ko c'est parce que dañoo am alal ba pare.
D'accord.
Mais dañoo am xalaat bu ñuy xalaat ngir dërëm bi ñuy dugal muy jur bay nekk ay milliards. Loolu ñu bari duñ ko xool.
Macha Allah.
Nit ñi moom dañoo gëm ni dañu war a épargne dajale ba am ay millions. Ne acca léegi nag dañuy liggéey, ñenn ñi ne dañuy def départ volontaire, ñu jox leen ay millions ñu dem investir, ñëpp dañoo daanu.
Ndeysaan.
Ñi def loolu parce que amuñu idée. Donc Sidi, loolu bokk na ci li nga xamante ne bi li ma jàng ci moom la gëm ni idée mooy alal.
Macha Allah, loolu am solo. Jërëjëf Alaaji, xam naa ni am na solo. Léegi nag point bi ñu mujjee, réew mi lu ñu war a jàngee ci Sidi, loo leen di may pour ñu jànge ko Sidi, muy ñi nekk parti au pouvoir ak sax ñi nekk ci opposition bi?
Waa Sidi de ak dundam rek jàngale na ni doomu aadama war a taxawee ngir jariñ réewam.
Waaw.
Depuis que Sidi di Sidi, am na li mu wax politiciens yëpp waxuñu ko. Sidi mi ngi wax ci diine ji, Sidi mi ngi wax ci lii, Sidi mi ngi wax ci lii. Waaye Sidi laa gis ci ñoo xam ni kenn mësu koo yóbbu vaar.
Déedéet.
Ne ko sëñ bi waxoon nga fi lii, waxaat
Yaa waxoon waxeet waaw. Bu lab.
Amu ci.
Déedéet.
Donc ay waxam day constant. Te lépp lu muy wax, même boo àndut ak moom tey, boo dawalee ba jam ay jamono, di nga wëlbatiku ne waa ji li mu waxoon dëgg la. Moo xam da ngay wéet ci sa ruq wax ko, moo xam da ngay génn ci biti ne ah sa waay li mu waxoon dëgg la. Parce que moo lay wan ne li mu doon wax tegu ko woon ci bànneexu bakkanam. Mais li mu doon wax ay wax la yoo xamante ni bi am na fu mu ko doon teg. La preuve li lay wan loolu, bi président Macky Sall di soog a falu, yan kàddu mooy Sidi Lamine njëkkoon a yëkkati?
Ndeysaan.
Kàddu yooyu bi mu ko yëkkatee dëkk bi yëpp ko mere.
Waaw.
Mais wututoon ne danañ ma mere, parce que xamoon na ni ñi voté, ñi ko voté la ëpp ba mu tax mu falu. Mais seetut ñu mere ko, wala ñu ànd ak moom, wala ñu bañ a ànd ak moom. Wax ju ne Dégg na ko te muy kilifa ci réew mi. Ma doonub sëriñ jiite kii yorub njaboot, ay njabootam di xool ci internet bi ñu koy yàq lu ne mu mën koo muñ. Et pourtant li mu leen waxoon demaat nañ ay année ñëpp daw naan Sidy Lamine li mu doon wax dëgg la.
Ndeysaan.
Donc Sidy li nit ñi war a jàng ci moom ak li nga xam ni moo ko may tey li mu am du lenn lu dul doon patriote bu wér. Mas na ma wax ne su fekkonte ni donc du ñëpp sax la ko wax, réunion la woon. Mu ne bu fekkonte ni mën naa fi dugal ay milliards yu dul jeex ci kër gi. Am na loo xam ne soo ko nangu woon rek ay milliards dugg fi. Mu ne waaye bu boobaa bu ngeen di bind wala ngeen di wax, dama naan leen waxee leen nii, bindee leen nii. Waxee leen nii, bindee leen nii. Voilà.
Ndeysaan.
Li ma daan def dama koy def, mook ñëpp a koy déggandoo. Mook ñëpp ay gisandoo li nga xamante ni moom laay def.
Ndeysaan.
Du ne ma defal nii wala mu defal naa. Donc loolu yëpp nekk loo xamante ni bi tamit lu jafe la ci jamono ji ñu nekk nii.
Macha allah. Macha allah.
En tout cas Sidy Lamine Yàlla nañu ko sunu borom fayal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mais di wax ni en tout cas Sénégal ñàkk nañ koo xam ni ah du ma ne dootut amaat de. Parce que moom dootut amaat moom. Kenn waru koo wax. Waaye nag du yomb.
Dinañ dundaat lu yàgg.
Waaw, du yomb.
Waaw.
Te je pense que ni bon fi mu toll nii nag inspiré na tamit ñu bari. Loolu mooy li am solo. Mooy Sidy même bu demee, idée yi mu yoroon am na ñoo xam ni inspiré nañ leen. Te it fas yéene nañoo taxaw foofu.
Incha allah.
Peut-être ëllëg si biir ñaan ah ndeysaan diw de comme Sidy, c'est fekk ne Sidy ko inspiré woon. Donc loolu ñu bari vraiment yaa ngi gis ni am na ñu bari ñoo xamante ne bi am na ay taxawaay yoo xam ne wute nañ.
Macha allah.
Tey jii am na ñu bari ñoo xam ne dañ daan xeex, ñu naan diw xeexkat la kërëb kërëb. Mais bi Macky Sall ñëwee gisatoo leen, déggatoo leen fenn, bañ leen ñamalee ca gato ba noppi nañ.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Sidy nag mënoon naa ñam gato ca Abdou Diouf ñamut, ñam gato ca Abdoulaye Wade ñamut, ñam gato ci Macky Sall mii ñamut.
Dëgg la.
Te daj na lu ne ci réew mi, xoñoñol nañ ko, def nañ lu ne. Walfadjri ñàkk ay publicité, nit ñi di ko daw, koo dem mu moytu ko, te terewut mu téye fi mu téye.
Dëgg la.
Jaral ko muy jaay ay këram, di fay nit ñi, di téye li nga xamante ni bi mooy média bi mu am.
Wallaay.
Nit ñi nag daan wax lu ne.
Ku nekk ci opposition bi nekk xaritam, soo nekkee pouvoir nekk noonam.
Waaw, nekk noonam.
Wallaay.
Parce que du tere li mu lay wax dëgg gi mu lay wax rek la lay wax, parce que ki yoragul dara yoragul dara. Mais bés boo yéegee mu wax la dëgg comme ni mu ko doon waxee ki fi jóge.
Macha allah. Macha allah.
Gars yi nag dañoo tàmm bu ñuy ànd ak yow. Boo fi jógee boo ñu demee ba tegu nag nga daan ne bon sama xarit la naa nëbb yenn yi. Mais Sidy moom du nëbb dara.
Macha allah. Macha allah.
Day ñëw xool wax ba mu leer naañu, macha allah, Yàlla nañu ko suñu borom fayal te xare ko ca àjjana yu kawe.
Ay amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, ñu bokk lépp incha allahu rabbi. Yàlla na ko fekk lépp fekk ci bàmmeelam. Mais question bu am solo la bu ñu war a poser sénégalais yi: lu tax ku masaana nekk opposition bi jubóog Sidy Lamine, soo nekkee au pouvoir nekk noonam? Loolu itamit ay mbir yu baree bari la. Jërëjëf Alaaji. Point yi nga wax bi ma ci jàpp te mu intéressé ma mooy li nga njëkkee ci Sidy: bu nekkee yow da lay defar, du yem ci fay la salaire, mais daf lay defar ba nga am looy seexlu ak looy bañ, ba nga foog ni sax daf la iñaane, fekk du loolu. Loolu itamit dama ko gis lu bare bare ci yow, parce que su ma neexee ma dëggal ko. Alaaji, bi ñu xamante ak léegi yàggagul, ñaata kilifa yu ñu xam ci réew mi laay gis ñu sàkkoo gisante ak yow wala ñu sàkkoo toog ak yow. Mais damay gis Alaaji après sa réaction ma ni waaw, Alaaji mi est-ce que sax mi ngi ak xelam carrément? Nan la kilifa yoo xam ne ñu bari ñu ngi daw wuti leen, ñooñu di sàkk toog ak yow, mais saa su nekk rek da nga naan pareeguma wala nangam sànga wala naa xaar di tendee fa. Loolu itamit mu nekk loo xam ni man gis naa ne nit ku gëm boppam moo koy def. Sidy nag li mu def ci réew mi bari na, comme ni ko Alaaji waxee, bari na ñu mu defal te musuñoo dugg Walfadjri. Loolu bari na lool. Man yàgg naa ko wax, man ci sama ay idole la bokk, yàgg naa jàngee ci moom yu baree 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 bari.
Waaw.
Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Amin, amin, amin.
Kon joogu ñu joxante dig daje ba beneen yoon incha allah mbokk yi.
Beneen yoon incha allah ci kàttanu borom.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.